Ki Freiburg. Jàngeen jëf xale yi, xol sedd tina daal. Gis naa seen taxawaay, dem leen bul leen ragal. Ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey di ko matal. Nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal te gunge leen, kontaan naa. Bul xaddi, bul nelaw.
Booy gën nañu metil koor gi.
Mais bàyyi ci man géej ñaa fi de jour ma fekkee sa papa gaayam.
Mbaa du
Jour boobu andi naa ko attroupement de, mais xaw na ma faa dugal nag ci yoonu Yàlla de gaayam.
Maam daa bari wax. Maam daa bari wax. Mais booy tangal nañ.
Mais lépp jàmm.
Mais waruñ ma moon jaaxal quoi. Booy moom sûrement dinañ ko gérer.
Non, loolu man moom méttiwul parce que booy yu leen gën a garaaw parce que man géré naa leen.
Dinañ ko gérer.
Barki Yàlla, booy boo xoolee yow xam nga yow doo ngaaka.
Loolu la. Non, xam naa, xam naa.
Yow boo ko booy yi taxawaalu fii nii ay ñoom classe ak Ablaye xoole bi booy yow noo rafle jigéen yow meloo ni ñoom.
Ko kay saay kenn du moom.
Du caaxaan. Non, dama koy xool rek xaw koo yërëm quoi. Barki Yàlla, keroog dem maa ngi toog ak moom di gën a noonu di naan leen mais naa ko kaa may la benn booy foofu noonu.
Non, wuy ma. Ah, booy yooyu dañu faible mooy loolu, mais booy bi boo comparé ak yeneen booy yi début bi, booy bi dinañ ci jot incha allah.
Waaw. Man non garaawul.
Dina metti nag, mais du garaaw.
Man nag leen moo may jaaxal yi nga li muuru man kooku man xel laa ko ñemee quoi.
Booy bi lamiñ bi moo rëy. Non.
Mais kooku da nga koy nax booy yooyu ñàkkul boo ko wàccelee ay matériel, ay téléphone, ay iPhone yi.
Non, jafe wuñu moom, mais nag kaay ma racine yaa booy, xale bi dafa pare.
Non, xale bi boo bu reetaanee xool boo waaye toog da ngay xool da ngay wér.
Xale bi rafet na. Xale bi rafet na.
Loolu ma neex si moom. Mais ani Sarif gaay
Pare. Ah, sa waay Serif, bu ma laaj Serif. Serif dama ko yërëm.
ndax lan?
Serif chaque jour tey mu ngi ci kaamil bi, suba xasida yi, ginnaaw suba wir bi lay yendoo. Non, Serif dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Boo nee nii mu ne fulku lay dem fii, fulku Thiès, fulku fu ne lay.
Ah non, pourtant am na day changé.
Serif non, Serif mooy genre boo xamante ne boo yooyu nga xamante ne dañuy jàng tuuti alxuraan, mon benn fatiha ak xulaa us bi rabin naa xulaa us bi rabin falaq, foog ne mokkal na alxuraan.
Ah ah ay ma de moom moo de moom moo ma tane gaay man de instant nii man de barki Serigne Sall bu may julli ni ma ku pour nga def nii sa baaraam bi noonu li ñuy tari man xaw ma ko sax billaahi man kay gaay yal na Yàlla jégal rek.
Serif ay genre boobu. Non. Waaye temps yooyu sax jafewul, mais moom Serif sa waay non.
Billaahi man loolu moo ma te si njulli.
Serif man dama ko yërëm quoi, dama ko yërëm.
Mais nag booy bi booy xool booy bi Yàlla mu ngi koy feeñu parce que dafa leer te xanaa moo alxuraan boo koy tiim nii sa visage ak sa comportement sa léppay changé.
Ah, booy gis nga Yàlla du boog, Yàlla du yor ay téere di sol ay yére yu gudd, du loolu. Yàlla xam na ne du foofu.
Non, jaamu Yàlla moom pour man moom du ci col, mais jàpp naa lu ci bëri moom ci col.
Barki Yàlla loolu la moom. Serif mooy loolu.
Mais booy boobu ah mais moom xanaa amul gel moom.
Ah, Serif booy tegal naa ko kii bi jiw Sénégal bi ne ko dama bëgg a jël booy bi, Serif daal sama kaw ji. Mais dégg na li ma ko wax, nee naa ko buy ñëw bu ci jàppee dama koy jël, buy jàppul dama koy jël.
Man de xam naa boo yooyu nag man xam boo yooyu boo leen xoolee xam ne booy barkeel du noo pare du noo bëgg ji man léegi man booy ñëpp a bëgg jigéen gaañ mais xanaa moo jigéen day faj boo mel ni célibataire mel ni bàyyi ili fii wuu booy ah
Te moom du ci dara sax, moo amul fit. Moo fit mooy loolu. Non, dama dara yow waxuma la dara, mais day defar góor quoi, Yàlla xam na day defar góor.
non loolu da cee bokk quoi billaay.
Ah,
Man gis nga li ma lay wax, bu la yeboo nag nga dugal ko sa bopp de. Wax naa li ma lay wax.
noppi noppi, yow taxawal, taxawal.
Fan laay taxaw aw magam jëm dina toog nga naan ko taxawal.
Yow sama ndaamaar gi foo teg di ko sol?
Sa jan daamaar laa fi sol.
Ndaamaar gi maa ko moom.
Lii de di sa biir.
Ki nga goñaan bu ku la dul tooñ bul ko tooñ laa la wax.
Yow bu ma fontoo laa la wax maalaw dinaa la gaañ de.
Lii sama yére la nga ne du sa yére.
Lii sa biir la.
Ah, yow tam goñaan nag, yow kaa naa fekkee de, yow lii lan la nii?
Waaye yow sa bos daa amoon ni poos day mel ni de.
Waaw, lii lu mu doon? Waaye yow xanaa koor gi da laa sonal waaye yow ah.
Lii est-ce que poos la?
Du poos kay, ab dencukaay la, ab dencukaay la.
Lii du poos de. Kon lii yàqu moom.
Waaye su ma ji sama yére, sama ndaamaar gi waay.
Wax dëgg nag maalaw sol naa ko ba pare du ma ko sumi nag. Moom kay moom da ngay ñëw négocier ko. Yow sol nga yow maalaw yow sol nga sama yére ba tey bu ma solee sa yére lii lan la nii beneen yoon rek laa ko sol.
Waaw, léegi dama leen di xamal beneen maalo moo fi nekk, nekkatul maalo bii nekk fii di ay lantu ay yére fii, déedéet.
Lii lekkuma ko.
Dégg nga ko?
Xaw ma ay lantoo yére xaw ma waaye maalaw de gis nga lii boo waxee ba ma sumi ko dinaa xam ne boo yaa fi mën te gis nga nag boo moytu dinaa la gaañ léegi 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 mënumaa woor ba pare nga may rey ak wax.
Waaw, gaañ ma rek man ma dog, gaañ ma rek man ma dog.
Waaw waaw baax na. Looloo la ciy gënal ma gaañ la nga dog waaye du ma la laal.
Waaw, gaañ ma, gaañ ma, gaañ ma.
Maalaw man ba ma la naree laal man yàlla naa dee man maalaw du ma la laal.
Boo deexee ñu sànni ji la doom sa met ga de, waaye bu soobee Yàlla gaañ ma rek yow.
Waaw baax na yow kay toog.
Ah booy de booy man instant yi moom man moom jamono ji moom damaa yéeme de billaahi damaa yéeme booy.
Ah, booy bàyyil foofu rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaam.
Ziar naa leen.
Waaw dañuy ziar.
Naka yi tey?
Imam
Ah ñëw fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
toogal ni.
Am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ah di kala.
Nii rek maa ci kawam de moom.
Dinañ ci kawam.
Ñu ci kaw waaw.
Waaw de, koor gi doom tey moom tane na sax, imaam.
Koor gi kay dina tane ci yéen.
Waaw.
Ndax waxtaanu àdduna mu leen fekk ngeen di waxtaan lu toll ni weeru koor, koor gi dina tane ci yéen. Xam naa da ngeen a jàpp ne maanaam koor xiif ak mar la, te koor romb na xiif ak mar. Ndax booy xool faratay koor, dañuy wax ne ñu ne ñaar la. Bi si jiitu mooy yéene sa xol fas yéene woor, bi si topp maanaam mooy bàyyi lépp lu yàq koor. Te maanaam yéen jamono ji fi ñu toll nii, maanaam yéen seen ab âge dafa ay waxtaanu jigéen da ngeen ko war sax def seen xel bay toog di ci wax nag, waxatuma laak nag di jëf di ci jëf. Seen âge dañ leen a jàngaloo. J'avais le droit de travail au futur. Bu ngeen demee nag ba nekk par exemple des gens yoo xam ne nii da ngeen a nekk à haut niveau, bu boobaa nag ngeen war a mën a takk seeni soxna, wut seeni kër yu rafet, wut seeni salle de bain, wut seeni par exemple seen salon bu mel nii, wut seen soxna jël ko teg ko fa.
Mais imaam, jàng moom ñu ngi koy def ni mu waree moom.
Xanaa ñay jàngaan, ah man de jànguma. Waaye instant moom maa ngi ci business bi moom, yéeg ak wàcc moom, taxale door jëmale kanam moom. Instant moom ay affaire yi moom waar nii moom gaan, man de moom jumaa ja rek. Ah, bu ma xesee raw moom raw na ma moom. Ah,
Xam nga yow yaa nekk sous ma responsabilité. Man yow laa mën a yedd, yow laa mën a wax ne la defal, yow laa mën a wax ne la bul def. Par exemple doomu aadama liñ koy caractériser, par exemple dañ ne la nit koo xamul laaj ko xaritam, tu commences à être contaminé. Yow jikko yi nga yor nii mosoo ko woon a yor, parce que tu as des mauvaises fréquentations moo waral lii yépp. Delloo si sa xel te xam ne maanaam jeune nga, sa avenir bés boo ko yàqee nii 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 di nga dem ba màgg bëgg koo reconstruire alors que ça deviendra trop tard. Ñi nga gis fii nii yëpp ci dëkk bi ñuy nekk di taxawaalu, bi nekkee jeune dañoo moomoon seen bopp, am une liberté totale, yaakaar ne kat ñoom instant yii nii ñoom ñoo téye, ñoom ñoo yore une bonne vie, alors que tel n'est pas le cas. Xale liñ ko sant mooy jàng. Te nga xam ne maanaam te di nga gis fii nii yor seen oto ñëw fii di raf, ñëw fii nii di dawal, nit yi di leen ñee. Wallahi bañ si tollu dañoo gallérewu, dañ doon muñ yu bari Di dëgg ndigal yi nga xam ne ñoo ngi leen koy wax, ñu koy jëfe nañ leen ko waxee.
ci ay nitam.
Delloo si sa xel mi, rien n'est trop tard. Te gis nga nag yenn fréquentation yi boo ko bàyyiwul ak yenn àndandoo yi, di nga dem ba dëkk ci dëkk boo xam ne nii fii fan la kese ngay wax, te boobaa nag doo am ku la gindi. Man nag am na yoo xam ne nii mënumaa toog di ko résister.
Maanaam da ngaa bëgg
Nekkal sa jàmm. Te li ma la wax nag, bés boo demee ba toog sa néeg ba tegu sa njëgënaay, na nga ci bàyyi xel bu baax. Man yow laa mën a waxal ndax yaa nekk sama responsabilité. Jërëjëf.
Booy sa père tàng na de. Ah, instant yi dund bi mu bëgg a appliquer suñu dund, loolu moo ko am, moo am tak moom.
Kay tara amul ma Imam
Ñu ngi ci beneen monde boo xam ne bokkut ak dundu ancien yi.
Waaw, c'est que
Waaw yow booy instant, ah man de instant yi moom.
c'est que Man maa sonn sama àdduna quoi, man maa sonn. Ñoo xamante ne yow duñ la may jàmm, duñ la may salaam, wax bu dégg bëccëg bu dégg bëccëg wax.
Instant yi meloon ni man. Man instant yi moom nii nga may gis nii, ay man noo mënti toll boo tàngee ma tàng.
Non, yow moom yaa ngi ajana, yow yaa ngi ajana, mais fii doo firi, duñ la may dara, live doo ko def.
Nga tàng ma tàng. Ah paay paay du ñuy ñëw dugal ay affaire naan déggal mu naa ay moom léegi dafa bëgg a wax ne ku jàngul doo tekki. Loolu fu mu ko bind?
Carrément loolu la wax, loolu la wax.
Du noo juddu ñu bind ko ci benn tableau ku dem lii amul fenn.
Del wax man ba ma lay déglu, man Yàlla naa dee man maa la.
Man sax damaa sonn ci wax ji, dimbali ma. Comme que noonu nga ko jëla yére ma abal la ko sax ba suba.
Waa baax na.
Man talatuma wax ji.
Waaw, ma déglu, man dama la déglu.
Am na leneen lu ma la jógal sax ma laaj la.
Loo may laaj?
Yow jógal la taxaw, dama am lu ma lay laaj, dama yàkkamti.
Yow da ngay bëgg a soof moo tax.
Ah waaye xam nga nag maa baax si yow nag, wax jee fi nekk rek.
Waxal, loo may laaj?
Ah baax na de.
Eh waaw, baax na de moom.
Waaye xam nga la laa lay laaj sax yow, ana sunu soxna si ki si kër gi?
Kan? Maalaw nag yow wax dëgg dégg nga maam, yow moom danga may laaj.
Ah yow nag,
Di nga maam puso ba ñawee woon yéreem Hitler ba nga may laaj.
ah yow tam nag xam nga ne bu ma la laajee rek man damaa génnoon moo tax.
Man loo ma koy laaje kooku ba mu ñëwee, man yaakaaroon naa ne sax dinañ delluwaat din am ndogu yu neex.
Ah
Mu jékki-jékki ni waat fër dem yoonam.
ndax am baax léegi guma ba tey de.
Ah yow kay waxuma la baax le, yow fooy baax le sax ak looy baax le.
Ah non, damaa juum, damaa kii woon nii rek.
Xam naa ndogu yi ngay wax.
Waaw, ndog yi xam nga rek. Waaw ah loolu dong laa doon laaj moom kay, moom ko mën ngaa dëjuwaat, dëjul.
Waaw, ndogu yi day moom macha allah, waaye day moom day baax leegul. Ah bu dee loolu kese la kay moom, kon kay mën ngaa jàpp ne moom kii na rek, demaat na, demaat na.
Ah waaw, dëjul. Ah demal. Ah man est-ce que du ma seeti fu mu nekk rek ma aw fa?
Maalaw nag yow man yow say wax man dama ci dul sori quoi Maalaw, parce que yow Maalaw man déglootuma la.
Ah, kon toogal foofu, man xaaral ma, bu ma andee basang gi nag doo si tëdd, lu leer laa la wax.
Fii doo ko fi lal.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Fii baax na, nang fi andi basang rek laay xaar. Yow mos naa koo gis, yow buñ nee nii la rek, yow kii ñàkkut dafa ñàkkut ne dafa nob ndaw si sax. Waaye billaahi gis nga bu dee da nga koo nob ba ma gis la nga ne da nga koo wax benn baat, maa la bu boobaa dinaa yéeg sa kaw ñalang. Baax na nag.
Ci te koor gi dama bëgg fi may nelaw di gént. Ndaay gént bi moom message la moom ndax kër gu toll nii ba léegi amagoo ku la mën a wéetali, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, xëy na balaa yàgg tuuti Yàlla dinañu baaxee kuñ mën a nekkal. Waaye xam nga jamono léegi daanaka xale yu jigéen yi, pour nga am si koo xam ne ni dina la mën a nekkal, sàmmal la sa diine, di la dëggal say wax, moo jafe. Waaye jigéen moom xëy na jabar moom ku ko bëgg xëy na jafewut, waaye soxnaa jafe. Soxna moom moo jafe, ndax xam nga ne ku mel ni suñu maam Soxna Jaara, muñ ga mu doon muñ, maam Astawaalo, Soxna Faat Jaxate, ay Yàlla baax na, sabablu sababloo fi nekk rek, ndax xale yi moom ñoo ngi fi, ñoo ngi durus, ñoo ngi jàng Alxuraan. Xëy na dina am ñu am ci incha allahu rabbi. Boo xoolee sérif mii nga xam ne xale yi mu fi indi, ñooñu kenn bëggu leen, ñooñu ku leen takk doo am ak ñoom njaboot gu barkeel. Xaaral ma ñëw dem ci saal ba jéem a seetaan conférence u Iran Ndaw bi ba xam.
Thank you, Freiburg. Jàngeen jëf xale yi, xol seddatina daal.